Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañu leen, am kontaan ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Tey ñu ngi fii kër Dame Souguer, vraiment mu doon bëree léegi ak doomu jàmbur. Mbokk yi, ngeen gis li xew ci diggante Dame Souguer ak doomu jàmbur. Yàlla mi joxe ndam jox ndam ki nga xamante ni mooy doomu jàmbur, ndax gis ngeen ku mel ni Dame Souguer, ñi mu àndal sax nanguwuñ ni doomu jàmbur daan na ko. Ndax nee nañ ci biir action bi doomu jàmbur di daan Dame Souguer, dafa samp li nga xamante ne mooy dënn bi. Loolu yëpp dañ leen koy nangul ndax seeni gis-gis la, waaye ñun li ñu fi indi mooy gën a xam Dame Souguer ci làmb. Dame Souguer ma ñu xamoon ak Dame Souguer mi ñuy gis nii, lan moo waral situation bi. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Dame, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Baye Djily, maa lay siyaar, di la nuyu bu baax, di nuyu ñëpp. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Dañuy wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba Mbacke amul morom. Jarawal ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si ñëpp daal. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Jàmbaar News bi yëpp. Xam nga, di nuyu ku si mel ni ñoom Mansour, xam nga, ñoom Papa Sow ak gaa yëpp ak sunu père ba. Di nuyu sa caméraman bi bu baax a baax. Di nuyu suma waa kër fi ma nekk ni suma kër nijaay. Di nuyu ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Mais combat bi tey, ni nga bëree combat bi, ni mu demee, lan nga ñu ci mën a leeral?
Waaw, xam nga làmb moom dafa wuyoo turam, da ngay làmb rek. Waaj nañ làmb ji ni ñu ko war a waajee. Combat bi ci koor gi laa ko jël, presque 25 jours laa ko jël. Préparé ni ma war a préparé, ñëw. Tey moom wax dëgg yàlla, xaw ma yan làmb laa ñëwul, mais làmb tey bi ñëw naa. Ñëw naa ba foofu nag ci biir géew bi, doomu jàmbur lañ jox victoire. Du ma ko saltel, wax dëgg yàlla, loola yàlla dogal. Mais man ci biir bëre bi, biñ bëree, bi ma doomu jàmbur di plaqué, moom avant man bokk, avant maa yegg, moom rëpp na carte bi, en même temps dënam bi mi ngi suuf. Làmb la joo xamante ni daal dañ leen ci ay coono, wax dëgg yàlla. Dañ leen ci ay coono bu baax a baax a baax a baax.
Moment boobu mun ngaa firndeel foo xamante ne ci action bi, jàpp nga ne fii def na fi kara?
Man bi ma jugee rek loolu laa njëkk a wax. Man bi ma jugee, wax dëgg yàlla, parce que xam nga man maa ngi ko tim. Man bi ma jugee rek, avant maa wax dara, nee naa arbitre kii def na carte bi. Mais xam nga arbitre rek des fois ñoom tamit, xam nga ñoom yàqamte nañoo libéré wu ba dem. Ñoom surtout bu dee xam nga ñun gaa nag grand combat lañ doon bëri, mais ñun duñ ay mbër yu mag yoo xamante ni toll nañ fenn fii. Ñoom dañuy yàkkamte libéré wu ba ñibbi. Mais tamit nañuy bàyyi xel xam ne ñun dañuy daj ay coono. Wax dëgg yàlla, dañuy daj ay coono bu baax a baax a baax a baax. Balaa ñuy joxe ay victoire war nañ ko mën a xool lu leer. Yàgg nañ maa daan may dem ñibbi, musuma ci, c'est la première fois sax man may daanu di wax ci affaire làmb nii. Wax dëgg yàlla.
Kon jàpp nga ni daal jël bi la, jël bi ñu jox wala victoire bi ñu jox doomu jàmbur, yow la ñu waroon jox victoire?
Non, wax dëgg yàlla, suñ ko tegoon ci yoon rek, suñ ko tegoon ci yoon, bu doon làmb am na VAR tey jii nii, ma la ñuy jox victoire. Bu doon làmb am na VAR, wallahi ma la ñuy jox victoire. Mais comme làmb la, mais am na lu ñu yoon may, après dañ ciy taxaw rek incha Allah. Waaw, wax dëgg yàlla.
Benn recours.
Ah waaw, mais ndam jar na ko, coono yi ñu daj noonu, wallahi lazim ndam jar na ko, wax dëgg yàlla. Te ba pare xam nga ñun ak ci kaay yi nekk nii fi mu ne nii, foo ñu xool nuñ lijjantee suñu bopp, wax dëgg yàlla, parce que ñun dañoo bokk ci làmb. Ñun lu mu métti, mais xam nga mbër sax dina daanu ñëw, xam nga et jàpp ko ba sumee ko doo ko mën a gis. Mais ñun heure bu ñu sumee ko, amul làmb joo xam dañuy sumee ko nga naan kii mi ngi doon liggéey wala liggéeyul, parce que ñun combat dañuy entraîné, ñàkk combat dañuy entraîné. Ñun heure bu ñuy am combat day fekk ñu pare, dañuy pare, dañuy préparer combat bi rek, mais day fekk ñu pare bu yàgg, wax dëgg yàlla.
Tey buñ ci boole woon defetu tay bi, Dame Souguer ci ñaata defet la jóge?
Buñ ci boolewul defet tey, maa ngi jóge, waaw, cinq defet laa am.
Cinq defet ak tey muy six.
Waaw, tey.
Tey li arbitre bi joxe, waaw, li arbitre bi joxe loolu rek la ñu.
Loolu, waaw, loolu moom dëgg la moom, pour l'instant.
Mais six défaites yi nga am, dañuy gis benn Dame Souguer boo xamante ne bu daanoo day ñi mu àndal sax moom moo leen di defal, di leen gën a remonté waat. Loolu dafa jaaxal ñu bari ci làmb. Lan la défaite bi? Da nga gëm ni yow da ngay daanu, wala da nga gëm ni da ngay am loo xamante ni ci làmb di nga ko am, wala lan la?
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla, yàlla rek moo ma tim. Man gëm naa ne ala kulli xaal, incha Allah, comme li ma sama yaay waxoon rek, fii yaa ngi ci rek, maa ngi ciy ànd ak yow. Gëm naa ni lu mu métti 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 métti, li ci gars yi di am ni mën naa ko am, parce que du doole, du bëre wala du dara loo xamante ne ëpp nañ ma ko, du sañ-sañ, déedéet. Soo seetloo tey sax li may jóge ci ay défaite, sama adversaire soo xoolee tey jii sax man maa doon dox ci kawam, xam nga, di bëri ci kawam ba keroog tey jii. Soo seetloo moom bi muy bëri si noonu, moom bi muy plaqué noonu, man maa jàpp ngemb li ba mu dëgër, di jàpp sama beneen loxo bi laa bëggoon mu jàpp ci ginnaaw. Léegi bi may arrière, moom dafa yem sama tànk rek, Moom doon dafa yem sama tànk di soo seetloo sax loo tax bi muy plaqué moom rëpp bi sax loo tax mu rëpp bi yomb ko parce que da koo yóotu. Li tax ñuy defal nag loolu du dara, ñun ay jaamu yàlla lañ wax dëgg yàlla, parce que yàlla suñu borom mooy may mooy xañe, te ñun dañuy wuti rek, duñ ne dañuy am par force. Parce que xamuñu luy xew suba. Man ba ñàkk ba sëriñ ñi may dem sax loolu laa leen wax, yàlla rek la ñuy ñaan. Fii kenn maywul ku dul yàlla suñu borom. Waaw, man loolu laa gëm, gëm naa ne yàlla mooy may mooy xañe, ndax ñëw ma rek commencé daanu, daan naa daan ay mbër, daan naa daan ay mbër wax dëgg yàlla, damaa ñëw tegle woon ay victoire ba fan yi après la yi am rek. Waaw, moo tax mais ñi ngi sant bu baax.
Ban defet nga njëkk a am continuer di teg la ay defet?
Bi may bëre George Bush la woon. Waaw, George Bush moom ma njëkk a daan, loolu Iba Mar la woon. Jour boobu su ma juum Mamady Ndiaye moo doon bëre grand combat bi ah. Mamady Ndiaye ak Zambala. Waaw, daa mel boobu nekkoon grand combat
Nga jóge ci George Bush bëriwaat ak kan?
bi. Fourière bu Grand Yoff.
Fourière.
Waaw.
Fourière daan ma.
Fourière daan ma waaw.
Nga jógewaat ci Fourière.
Mbaytin.
Mbaytin bala.
Mbaytin bu Dalifort. Bu Astafurla bu Waalo waaw.
Mbaytin numéro 2.
Mbaytin junior waaw. Mbaytin junior waaw. Te mu war a bëre Tony Orca yee noonu la demee.
Mooy Orca. Après nga jógewaat ci Orca.
Ci laa jël Oligans.
Oligans.
Waaw. Bu Dalifort waaw, Oligans moo dëkk Dalifort waaw.
Après nga jóge ci Oligans.
Ci Pokola. Pokola moo mujjee daan waaw.
Pokola daan. Tey nga ñëwaat.
Tey ma ñëwaat waaw.
Léegi ëllëgu Dame Souguer lan lañ ci mën a xalaat?
Maa ngi reetaan ëllëgu Dame Souguer. Ah man de sama gëm-gëm mooy li ma daan li ma yàgg gëm te yàgg koo wax rek. Damaa war a bokk ci ñuy téye parcelle. Waaw, loolu gëm-gëm boobu moom laa am chaque jour te moom laay demee. Wax dëgg yàlla. Waaw, man loolu laa gëm de.
Ñenn ñi la bëgg buñ dee wax Dame Souguer na bàyyi sa xel day nekk.
Waaw, xam nga nit koo xam ne moom dugaloo ko ci làmb te joxoo ko lu mu téye nga ne na bàyyi làmb moom loolu du waxu dara. Mi ngi mel ni tey jii mbër ñuy dox sa combat rek nga naan bul ko jël te joxoo ko dépense. Waaw, parce que ñi ma bëgg wax dëgg yàlla xëy na ñeewantal lay ku ko wax tamit ñeewantal nga koy waxee rek, mais doo ko waxee ci koo xamante ni kii dafa mënul wala dafa yaafus. Wax dëgg yàlla. Xëy na da nga koy waxee ci ñeewantal rek. Mais ku xam Dame Souguer xam ko ci jàmbaar moom xam ne wax dëgg yàlla war nga koo mën a wax leneen lu dul ay bàyyi. Waaw, xëy na nag mën nañoo xoolaat suñuy mbir mais bàyyi làmb moom nekk wax dëgg yàlla nekkul suñu xalaat fi mu ne nii pour l'instant nii déedéet. Parce que defuma dara lu làmb instant bi su ma ne tëb tëb rek ne damay bàyyi làmb moom. Te sama yaay bi ma jur ne ma fii ak yaa ngi ci maa ngi ci. Kon man xel mu dara rek laa ci war a àndal parce que man ak lu mën a xew samay wajur dañ may ñaanal quoi, moo tax ak lu mën a xew du ma tiit ci dara wallaahi lazim. Suma papa daf may ñaanal ba sama yaram day daw. Suma yaay moom waxaale wu ma ko, su may nijaay su may mag, man mën naa ne sax man nit ñi ñaanal gu ëpp gi ñu may ñaanal ak yéene gu ëpp gi ñu am ci man sax xëy na man mën naa ne mooy moom cat boobu rek mën na maa topp. Waaw, parce que yéene man nit ñi dañ may ñaanal ba damay ruus. Wallaahi lazim dañ may ñaanal ba damay ruus. Yàlla xam na ko ba sama yaram sax day daw.
Mu mel Mu mel ni jógee nga ci làmb ji.
metti lool.
Dafa mel ni am nga blessure ci sa épaule bi, blessure bi lan la?
Waaw, blessure bi ci biir bëre bi man nag ci biir bëre bi la. Soo seetloo gis nga soo seetloo bi may jug sax waaw bi may jug rek sama maa ngi wiccax sama loxo bi noonu. Ci biir bëre bi la noonu ci laa gaañu ci mbagg. Waaw, ñii ñi ngi foog ne sax loxo bi ma teg la mais du loxo bi ma teg quoi, ci biir bëre bi la noonu. Ci laa gaañ ci épaule mu xaw a jàpp sama kii bi nii. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw Baye Djily maa lay jaajëfal yow tamit, xam nga yow yii yëpp mënoon na see bañ a fekk mais nga def sa déplacement ak dérangement topp ñu xam nga ñëw ba fii mënoon nga ne kii jëlewul ndam parce que lii soo seetloo ñi am ndam rek lañ kii man boog yi ma seetaan yëpp ñooñu ñëpp dañoo am ndam. Stade boog mënoon nga ne kii amul ndam xam nga yii yëpp mën na ma see bañ a fekk wala kii ci la la nekk ak yooyu ak genre yooyu ak xam nga journaliste yi léegi yenn yaa ma gën a xam ñoom ku nit ñi di coow rek la ñuy topp. Waaw, mais yow maa lay sant di la gërëm yow di la ñaanal jàmm. Ñu bokk lu ñu mënta séddoo muy Serigne Saliou sa wifi sunu wifi ñun ñëpp. Waaw, maa lay ñaanal jàmm baax di ko ñaanal sa caméraman bi. Di ko ñaanal waa Jàmbaar News bi yëpp. Di sant waaw di la jaajëf di sant tam ñi nga xamante ni sonn nañ ci combat bi. Wallahi lazim grand maîtresse jëndal na ma benn bolok billet maa ngi koy sant bu baax. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour moom it jàpp na jënd na bolok billet. Wax dëgg yàlla xam nga suma papa nees ak soxnaam. Waa kër Fallou Kol yëpp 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 ñoom sëñ Modou. Gars yi yëpp maa leen sant. Waa yëmbali comme ni ma ko doon waxee ñoom Ousin xam nga ñoom Aliou Sow ñoom ñëpp maa leen sant bu baax. Suma waa ji nga xam ne moom it day bàyyi ay yitteem chaque jour sikóor yi. Xam nga suma gars yi may àndal ñoom Ousso Sora xam nga Tafa Ndiaye Assane Fall Seydou Sow xam nga ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax di sant suma waa koñ bu baax. Di sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bu baax Samba Niang borom Colobane maa ngi koy sant. Ak ñi nga xamante ni ñëpp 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 jàpp nañ ci combat parce que combat bi moom wax dëgg yàlla gars yi jàpp nañ ci, gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax baax. Sant naa tamit ñi may ñaanal bu baax. Waaw, sant naa ñi may ñaanal bu baax ndax xaw ma ban bés laa ñëw yëguma sama bopp mais bisu tey moom wax dëgg yàlla Sant naa bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa leen di waaw, wax dëgg yàlla. Bu dee dëgg rek moo neex yàlla suñu borom. Parce que xam nga mbër moom du daanu naan ay xam nga dañ maa jàpp ci ay gàllaaj ak yooyu, mais bisu tay bi moom su bu dee dëgg rek moo neex yàlla suñu borom moom, man Dame Souguer xam naa ne maa ngi ci làmb ji. Waaw, sant naa ñëpp nag, gërëm ñëpp, di sant suñu waa dëkk aussi bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ni doon nañ ma ñaanal bu baax. Maa leen sant bu baax, di sant ñëpp ñoo xamante ni jàpp nañ ci combat bi daal.
Gis naa ko muy jooy jooy nag.
Su ma seex la kooku, su ma seex la, wallaay lazim su ma seex la kooku, su ma seex la. Bañ nañ ko ba seex bi la ñuy watantee ma ak moom. Xam nga mu amoon yéene bi, xam nga ñu jël ndam yóbbu ko, mais ni la ko yàlla suñu borom bëggee, xam nga. Xam naa moo tax jooy mooy loolu daal. Di leen masaw bu baax suñu waa écurie tamit, tey taxaw nañ ma bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla tey moom suñu waa écurie dañ maa taxaw bu baax a baax a baax a baax. Waa Parcelles, Cambérène ñëpp tey ñëpp ma yéene woon ndam. Wax dëgg yàlla mooy li ma wax léegi rek, xëy na tey ji gars yi ni ñu lay épaulé, xëy na sax loolu rek mën na laa topp, mais maa leen di sant bu baax, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku fi déggu sa tur rek maa ngi tuub bu baax a baax, xam ne xam nga xel moo ko dul mate bu baax. Maa ngi sant gars yi nga xam ne jàpp nañ ci combat bu baax, xam nga waa Kër Gallo yëpp maa leen di sant, suñu waa dëkk yi, xawlu kaw, xawlu suuf, Ndéere, Càmbeen, Kokki Diop, Kër Ma Diop, Daaru Njaay, Lamsing, Cumbuleen, Daaru Sekk, Pekes, ñëpp, ñaaxeen, waa Mérina Dakar, waa Sugeer ak waa Njoka. Xam nga di ñaanal yaay Pape Sugeer bi nga xam ne dafa génn àdduna, yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko aljana si barke alxuraanu karim. Ak suma tàntan Nogoy Caam tamit maa ngi koy ñaanal, ak mboolem ñoom fa fekk ak ñu ko fekk si. Xam nga di ñaanal ñëpp, di sant suma umpaañ bu baax ak suma nijaay kër gi fi ma fekk nii. Maa leen sant bu baax, nga xam ne fii la ñuy defee lépp. Maa leen sant di leen ñaanal jàmm, ak suma frère bi nekk ñàgg sooy bu mooy maa ngi koy sant bu baax, sonn na ci combat baax, ak waa ñàgg yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si ñëpp, di jégaluwaat tamit, di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Xam ne daal waaw, même bu ñu amee ndam tamit bëggoon nañ daal jëlee ko stade, xam nga mu gën a neex daal. Waaw, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat suma waa koñ aussi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Djily, jaajëf.